Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar. La chaîne des patriotes, comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, Moustapha Diakhaté daat nañ koy convoqué ginnaaw ba nga xamee ne nag moom Moustapha Diakhaté gis nañ ko ci télévision yi, plateau yi, yëkkati ay kàddu yoo xam ne daal doy na waar lool, jëmale ko ci askanu Sénégal. Waaye tamit wax na ne tamit buñ ko wooloo, question buñ ko posé du tontu benn yoon. Moustapha Diakhaté moo daal di wax lu ni mel. Fekk nag loo xam ne doy na waar lool, dinañ si ñëw ak ay révélation yoo xam ne nag ñenn si patriote yi daan nañ koy amal, ñu ànd si ak Medoune def si ay analyse yu pertinent jëmale ko si jëmm ji nga xam ne nag moo di Moustapha Diakhaté. Mu mel ni moom bëgg-bëggam daal nekkul lenn lu dul daal di koy jàpp. Moom Moustapha Diakhaté da koy dëggal saa su nekk heure bu defee li nga xam ne nag moo di sortie.
Xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg, waaye lu ñu waroon a teel a def la, lu ñu war a def la, ndax fekk peuple lam nga di leen saaga, di leen xas ci loo xam ne yow la nga doon wax dañ ko defut. Ndax li Moustapha Diakhaté li mu wax, defe naa ne am nañu mu seppee saaga leen, xas leen, xas leen, xas leen. Ah, loolu nag wax dëgg fa Yàlla, defe naa ne lu jaar yoon la ñu woo ko ci dig déglu ko, ñu woo ko dig déglu ko ba xam moom lan mooy ndey muy saaga nit ñi ak a xas nit ñi. Ndax réew moo xam ne démocratie la, li ëpp ci Sénégalais yi moom moo fi daan wax ne xale yi ku génn ñu rey la, te kuñ ci rey da ngay perte. Yàgg naa wax lu mel noonu, kenn mësu ko wax dara ndax Macky fi nekkoon. Tey Macky jóge na fi, démocratie lañu wax, Sénégalais yi tànnal seen bopp di ay magi jëmm, di ay kilifa, moo taxaw wax ju rëy fi jëmale leen ko, jëmale leen ko, waaye teg ca yeneen wax. Loolu nag laa wax ne wax dëgg fa Yàlla lu normal la ñu wax ko, ñu woo ko ci yoon. Te it gëm naa ne sax dañ ko yeex a def, ndax Moustapha Diakhaté fa ñu jaaroon nag waaju bon ja nu mu tudd, beneen waaji rek, Cheikhouna Keita, trafiquant drogue ba moom def naa fan yi xaw naa noppal nit ñi, xaw naa noppal nit ñi. En tout cas bañ fa waree jaar moom dafa yàgg daal, dafa yàgg, ndax Macky moo leen doon alimenté ñuy saaga nit ñi ka xas ñi. Macky nag dañ ko éliminer, dañ ko éliminer. Kon nag wax dëgg Yàlla maa ngi rafet lu baax a baax li di gëm ne war lu ñu yeex a def la, lu ñu yeex a def la, lu ñu yeex a def, ndax réew mi jub jubal jubanti mënut a am te jubanti wuñ gaa yi saagakat yi, saagakat yi ak saay sa subon si kenn rawu ci Moustapha Diakhaté wala kenn jiitu ko ci.
Man de xaw ma dëgg la, xaw ma dëgg, waaye moom de ne woon na bis buñ ko convoqué du jël avocat, du tontu ay laaj, du wax dara. Waaw, xam nga moom dafa réew, moom mag mu réew la. Man dama yaakaar ni sëriñ moo ni nga foog nga fexe ba dugg kaso daal. Boo duggee kaso moom lépp loo bëggoon di nga ko am, wala di nga tàkk na Ousmane Sonko ak Diomaye. Waaw, man dama foog ni loolu la de. Waa ji de xam naa ni nee na daal moom pare na ay saagam, pare na lépp, que duñ ko convoqué si lu ñàkk fayda, du jël avocat, ah, du tontu laaj, yoonam newul ci dara, day toog wax dëgg yaa corrigé balaa buñ ko dóoree mandat dépp mu dem tëddi ndax pare na. Waaw, gars yi nag nan am seen fulla, am seen fayda. Bis buñ ko laajee nangul tontu, bu nu nangu benn avocat ñëw toog. Waaw, mën ko yóbbu def ko li ñu koy def, te maa ngi ñaan bu pare ñu yóbbu ko Bakel. Waaw, ñu génne ko Dakar. Waa Jaxate moom dafa mel dañ ko xaftal. Man nag dama yaakaar ne ay sëriñam ñoo ni ko foog nga dugg kaso quoi, parce que Moustapha Diakhaté moom day wut gars yi moom. Waaw, moom day wut gars yi de. Chet Moustapha Diakhaté yaa ngi dégg yi muy wax. Man koy màgg a dégg ci làmmiñam mu ni bis buñ ko convoqué du jël avocat, du tontu laaj, du signé, du def dara. Barki Alxuraan maa ko dégg mu wax ko billaay ci émission. Waaw, mu ni seen i ñàkk fayda yi ñuy convoqué kaay, bis bu ma ci convoqué du ma jël avocat, du ma tontu laaj. Waaw, bis bu ma kiiwee ma dem jël sama sàgg ndax préparé wu naa dem tëddi. Waaw, ndax man ba may dugg kaso seen bàyyi non. Fa Jaxate réew na, barki Alxuraanu karim, réew na de, réew na trop. Li muy wax nii Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mos xam nga ñoom balaa may dégg ñu naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko 2016 xaw ma 2014 ba mu ubbee parti bi ba 2021 kan moo ko dégg mu naan wax yi ay dénoncement la doon def rek, xaalis bi waa assemblée am na xaalis nangam, pétrole, gaz, loolu la doon def. Ba ñu demee ba dugal ko nag ci ay complot, ah, mu xam ni moom fa Karim Wade jaaroon ak Khalifa Sall fa lay jaar, te mu xool natt boppam xam ni lii moo ko ci mën a génne, résister rek moom ci mën a génne, du leen. Waaw, amul négocier, amul dara, mais mu résister. Mais Ousmane Sonko ba muy door ay génn ba ngeen ko dàqi sax daawul Topp Macky Sall rek di ko wax yenn yi. Waaw, boobu li mu daan wax gaz bi nangam ak xaalis bi nangam milliard nangam nangam, dénonciation la doon def. Waaw, te loolu bu dul woon dëgg dañ koy yóbbu wax dëgg Yàlla tribunal, dem dóor ko ci kaso bi, jeex na. Ah, la mu doon wax xam na ko de. Ah, ba ñu demee nag ba bàyyi teereelu politique bëgg ko dugal ci yenn bagage.
Yow la Adama kan moo ci waxoon ne soo avocat Moustapha Diakhaté ko waxoon wala Adama Gaye? Ah, li ma xam day dégg ko léegi ci maître sama waa ji ndeysaan keroog tase ak APS muy maître xaw ma nan am dinaar xaw ma am dinaar xaw ma li ma dégg mu wax dana bari lu changé feeg fan yii de. Li ma dégg mu wax dana bari lu changé fan yii de. Waaw, am dinaar li ma dégg mu wax tey ci benn émission, defe naa démb la ko xam, en tout cas tey laa déglu mu koy wax. Dana bari lu changé de, wax yu jaarul yoon yu bari dana bari lu changé de, loolu moo xam naa ko. Moustapha nag bañ ko war a yar moo dafa yàgg, xaw ma Moustapha xam nga xaw ma Adama, waaye ñoom ñëpp de Adama moom defe naa ne moom kii tàmbalee sàkku ndimbal moom defe naa dana dellu gannaaw ca la ma waxoon moom. Waaye tuumaal as gor 5 milliards mu tuumaal ko nit ne dañ ko koo jox. Ah, bu dee Moustapha moom bañ ko waree yar dafa yàgg moom. Donte nag xam naa ne mbiram a ngi ñëw parce que mbirum nu mu tudd ñu doon rey gaay xale yi am na nee nañ am na ci troupe de, te yàgg naa ko dégg, am na troubam bu ci bokk, am na troubam laa wax, ah si bu ci bokk. Mooy noonu ngay déggee ñenn ñu naan Seram Bànc am na troupe, dañu naan Moustapha Diakhaté am na troubam bu ci bokk, te xam naa loolu dana ñëw incha allah. Damaa jàpp ne looloo tax muy xaajoo ko xataraay, comme doon na wax lu ñaaw lu ne pour bëgg gaay dem ci kaso bi, tey la mu waxoon yëpp gaay defuñu ko, moo tax ma xaar wax ju ñaaw ji. Waaye def naa daal buñ demee lañ ko war a tegal war naa bari de, lañ ko tegal buñ ko yërëmut waru faa jógee Yàlla. Daal léegi ko maa ngi koy wax léegi na am dinaar njaay li ma dégg moo xam am na luñ ci waajal de, te incha allah fii ki fan dana bari lu dañ de, dana bari lu dañ de, wallahi dana bari lu dañ. Loolu nga wax nag muy dëgg, maanaam askanu lëm nga xam ne man fan yëpp démb rek maa ngi waxtaan yenn mbokk naan Sonko waxuma la sax félicité ñi nga xam ne ñoo ko woteel, def na ko sax, waaye gën koo defaat waxtaan ci félicité même ñi ko woteelu, ndax noonu mooy démocratie. Dëkki tubaab yépp buñ leen falee kañ fal la ngay njëkk a def sax am na ci ñoo xam dañuy félicité ñi leen woteelul ba noppi doo nga félicité ñi leen woteel, ndax ñii mu am nañ leen ba pare, loolu mooy démocratie. Wala boo ko defut nga félicité ñi nga xam ne ñoo la woteel daal di ca teg ñi la woteelul, ndax ñëpp yaa leen jiite, du dëgg. Loolu mooy démocratie. Yow nag defoo loolu, xanaa di leen jéem a saaga. Xam nga ne aw askan lëm nga ne dañoo alko 64%, 54% moo jàlloon. Nga xam ne lii Sénégalais yee ko def tey 64%, nga mu wóor la ne boo sañoon ndam lii nga xam ne Macky Sall ci boppam laa wax, ku ne xam ne élection yi jàll cohabitation moom 80 nangam laa moom, Yàlla xam na ko, moom yoroon état bi 80 nangam, 82 xam nga 83, ñi am 81 82, nga xam ne benn defe naa la ñu rawante te Moussa waa ji Diop sax moo dem Pape Diop. Tey nag 64%. Bi may déglu léegi li nga xam ne waa jaa ngi koy résultat yi génn da ngay waaru ci Yàlla, fu ne ñu ne Pastef fa gagné 64%. Nga war a am respect ñoom, defoo lu dul di leen jéem a xasaka saaga, di leen gàcceel naan ay non daañu ko jëf. Gëm naa ne daal lii mënuñu ko bàyyi mu continuer, lu yaakaaruma ko daal, lu yaakaaruma ko, loolu mënut a nekk sax. Moom kay bu fekkee ko ne nuñ daan manifester, moom daañu manifester ne état bi lii moom nañ jël sa jumtuwaay, te loolu moom yomb nañu. Ah si yomb.